Président de la République.
Ahmed, nouvelle Nouvelle bu neex dafay am nag.
Wax ne man en tant que ministre.
Il faut que ñu wax itam ni il y a une information de dernière minute: le doyen des juges dafa daal di accordé ki nga xamante ni moom moo di Badara Gadiaga ab liberté provisoire avec le port Avec le port du bracelet électronique.
Li kenn mën ngaa tëj émission bi nag. Ah, moom it day takk la. Tey sama mag ji moo gore de.
Waaw, ça c'est En plus, c'est une affaire à suivre.
Sama mag ji.
Certainement rédaction bi dinañu exploiter boobu la information. Mais il faut dire que doyen des juges daal accordé na liberté provisoire ki nga xamante ni moom moo di Badara Gadiaga, nekk un chroniqueur à la TFM, et puis ñu dencoon ko moom itam ci kaso bi pendant des mois et des mois. Feuse.
Lan moo tax daal doyen des juges takku ba dëgër rek, su parquet waxee rek mu ne ko ndaaj ne ko puusal, li nga wax baaxul?
Non, daa def yoon rek.
leen nit ki mu ñibbi.
Daa def yoon
Mais parquet moom, c'est quoi le problème daal? Man daal jaaxal na ma daal.
Yoon lay def rek.
Waaw, yoon lay def.
Non, yoon lay
Man je respecte beaucoup la machine judiciaire du Sénégal.
Waaw, Maanaam
Franchement, il y a des juges très sérieux
Non, mais yoon a ngi dox ci réew mi
ci politique day Mais yoon lay def.
yoo xamante ne nii ah.
Yoon a ngi dox ci réew mi.
Mooy que mën nañ laa topp ci lu dul yoon. Waaye bu yegsee ci kii nga xam ne mooy doxal yoon, te waat ngir Yàlla te dëgg tax ko, da lay libéré nga dem sa yoon. Te noonu la ñuy yaakaaree ni Farba nañ ko toppatoo ay dossier mu dem yoonam. Maodo Malick Mbaye nañ ko def noonu.
Xaadim Ba.
Xaadim Ba nañ ko def loolu ak ñeneen ak ñeneen, nañ leen bàyyi ñu def loolu. Gis nga bracelet yi, man damaa jàpp
En plus, il faut dire que xam nga dañuy fàtte ni xaw ma lan vacances judiciaires dafa amoon.
Dafa amoon.
Xam naa nag réflexion bu profonde ngi ci woon.
Boo
Repos ngi ci woon ak itam xam ni yenn ci ay dossiers.
Boo toogee ci tuus bi.
Waaw, voilà, foo mën a toog njaga.
Da ngay gis lu bari.
Foo mën a toog, mais yenn ci ay dossiers bu ñu toogee à tête reposée dinañ xam ni vraiment c'est du vent. Et man je pense que ci mouvance boobu loolu la ñu nekk, ñeneen ak ñeneen danañu génn ci ay fan yu néew. Ça je le pense.
Yaakaar bu baax.
Aïcha.
Les magistrats assis na fi, macha Allah, bu ñu kafee ree ba pare, macha Allah, ñu ngi, on sent nettement que suñu justice su réew, wax dëgg Yàlla, ñu ngi doxal li ñu war a doxal. Ku nekk xam na parquet ban fan la bokk. Ñu bëri dañ koy wax parce que suñu njiital gouvernement bi sax wax na ko, waaye terewul boo demee à chaque fois bu dossier accès ci juge yi nga xam ne mooy les magistrats assis, dañuy doxal li nga xamante ne moom mooy yoon, et c'est à saluer sincèrement. Comme li ñuy wax rek, li Pape Malick wax, li ñëpp wax rek, mooy ni suñu justice su réew dañ ko war a wóolu. Et vraiment, nous, on a confiance en notre justice, te boobaak léegi it ñu ngi doxal li nga xamante ne moom mooy yoon. Ñu moytu nag justice bu joxee loo xam ne c'est daf ñu défavorable rek.
Mën na opposer aussi à tout moment.
À tout moment, waaw, ça aussi il faut le dire, parce que c'était comme ça avec Lat Diop ba ñu dem Cour suprême. Mais bon, on attend la suite.
Oui, mën na def appel, oui.
Mën nañ xam ce qui va se passer après. De toute façon dinañ ko gën a yaatal incha Allah, mais am na solo.
Aïcha.
Ah.
Ahmed.
Man de, wax dëgg Yàlla, déjà contentement bi ma am sur le plateau bi ngeen ma daggee, xaw naa mer, mais xibaar bi jar na ko. Toll na noonu ci Badara Gadiaga jénn fa mu nekk parce que du palaasam. Jàpp naa ne dañ ko jaay doole teg ko ko réparé ko it weesul woon ngir mu gaaw jénn fa mu nekk. Bracelet bi nag, xam nga sama grand la, moom dafa gore nag.
Fekk si na la de.
Solidaire, voilà, ñu ngi koy masawu coono, di ko wax mu delluwaat ci njabootam ak jàmm. Il aime voyager nag, problème moom xam naa ne moom bracelet dina ko solo parce que il aime trop voyager, surtout match Paris Saint-Germain bu amee, xam naa ne dina am problème. Mais Yàlla baax na, Yàlla nag Yàlla gaaw ñu teggi loolu lépp, dëgg gi daal di dellu si waat ci place am. Di ko ñaanal bu baax a baax, ainsi que toute sa famille. Nous sommes très contents.
Waaw, très content. Badara Gadiaga, Yàlla na ko Yàlla na Yàlla yeewi ñu fa des itam ba ñu dellu ci seen njaboot. Yàlla na nu procureur dimbali itam ba bàyyi décision bi mu wéyandi ah.
Abdou Nguer, c'est le 12 ans pour c'est après demain.
Le 12, c'est après demain, inchallah.
Après demain, inchallah.
Inchallah. On va dañuy rester ci même mouvance boobu noonu sax, parce que déglu nañu itam Ousmane Sonko def ay grave accusation magistrat yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal ak bu Cour suprême. Dem na sax bay wax ni que ñoom ay comploteurs lañ. Mais boobaak léegi itam dañu nemmeeku patt pattaaralu Union des magistrats du Sénégal, maanaam ñu ngi ci mutisme. Bi nga déggee kàddu yooyu moomoo, est-ce que def na la choc bi nga xamante ne xëy na moom la ma def, parce que accusé de comploteur ñi nga xamante ne ñoo nekk fële ca magistrature? Vraiment man daal xam naa ne force restera toujours à la loi et que am na ci yoo xamante ne nii man bu ma ko waxoon tey.
Balaa jant bee soo amee ñu ne ma kaay nag expliquer ci lan nga complot
Da ngay xaar magistrat yi tontu ko. Da ngay xaar magistrat yi tontu ko wala ñu def communiqué.
Non, je parle pas dans ce sens, mais on ne peut pas aussi yëkkati kàddu yu toll nii di ko teg ci ndoddu ay magistrats.
Duñ ko faale.
Le mot complot est un mot très énorme, Ndiaga, il faut le dire.
Mais du buleet ci ñoom. Buleet ñu dégg ko Mu jógee ci kii wax jëm ci ñoom.
Complot la rek.
Lan la leen yokk? Lan la leen wàññi? Beneen bi moom mooy am na noo xam ne buñ ko doxalee la muy wax dañ koy dëggal, parce que saa su nekk complot la ñuy wax. Mais xam nañu ñoom seen arme mooy bu ñu xasee ba jël ndogal moom mooy kenn mënatu ci dara. Te ndogal gi ñuy jël, jël nañ ko. Te ñoom ñoo yor baat bu mujj bi. Saa su nekk si baat bu mujj bi la ñuy fajee li ñu bëgg a faj lépp, te foofu lañ koy xaar. Ñaareel bi moom mooy ndax saa su bu waxee ñu tontu ko, da ngay mujj ñàkk say valeur. Te am na ñoo xam ne nag miine wuñ leen ñuy def ay débat ci télévision yi wala ñuy def ay communiqué. Mit bi nekkoon ci ñoom day deñ. Te mit boobu ñoom dañ koy garder parce que mooy seen arme moom moo
Ça a toujours été comme ça avec Ousmane Sonko. La magistrature a été toujours attaquée par Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dem na ba on ne respecte plus les magistrats dans ce pays-là. Dem na ba magistrats yi sax dañuy dem ba ñoom ci seen jëmmi bopp, au fond d'eux, dañuy am lu leen metti, mais duñu ko mën a exprimer. Dafa am kuréel bu nga xamante ni moom mooy l'Union des magistrats du Sénégal. Barki démb dañoo génne ab communiqué dal ci père Moustapha Diakhaté. Tudduñu turam, mais ci moom la ñu wax, ndaxte Moustapha Diakhaté moo def publication sur Facebook ki nga xamante ni moom mooy magistrat Cour des comptes bi defoon rapport ci affaire surfacturation kii bi Mansour Faye bi. Et il a raison, ce magistrat nous doit des comptes. Ki nga xamante ni moom mooy Moustapha Diakhaté, amul yenn kàddu yu ñagas yoo xamante ni amul dara lu mu yëkkati lu ñagas teg ko ci ndoddu magistrat boobu. Te teewul UMS def nañu li nga xamante ni moom mooy communiqué pour rappeler ko à l'ordre. Man nag magistrat yi laa àndal, parce que damaa nekk ci réew moo xamante ni damaa bëgg ñu nekk ci réew moo xamante ni fi ñu nekk ñoom dañ leen fa war a teg, parce que magistrat yooyu noonu ay la yéwén ñoo tax ñu am équilibre ci réew mi, ndaxte yoon su amul ci réew, réew mi dafay déséquilibré. Et le populiste, le Ousmane Sonko que je connais, moom bëggul réew mi nekk ci équilibre boobu. Dafa bëgg ñu fragiliser l'institution judiciaire, ñu jël ñi nga xamante ni ñoom ñooy les magistrats, maanaam peinture leen ñoo loo xamante ni kenn dootu leen wegati ci àdduna. Kenn dootu leen wegati ci àdduna. Donc moom loolu la bëgg, moo tax à tout le temps muy jël di attaquer les magistrats. Léegi nag, pour man, l'Union des magistrats du Sénégal dañu ko war a rappeler à l'ordre. Ils doivent écrire un communiqué, donte xam naa ne duñ ko def, ndax Ousmane Sonko yàgg na leen attaquer. Moo suñ bind.